An'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaasi wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne yàgg mënu koo xewil, di juróomi baat yoo xam ne bëri mënut koo sàppil. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci bagaas yi tasawuf, ci bagaas yi mutasawifiina yi. Te seeni bagaas lépp bagaas yi Yàlla la, seeni bagaas lépp bagaasab yonantu Yàlla yi la, seeni bagaas yëpp bagaasab way dawe yiw ñi la. Waaye waxuñu jëfuñu lu génn Alquran, waxuñu jëfuñu lu génn sunna. Ki leen dégg dégg na leen rekk, ki leen déggut nag déggut leen. Bu ko defee kon nag mu def rek la shaa'ir ba waxoon: wa kam min aa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiimu. Bari na kuy ayibal wax ju wér, mu jaral ko xuloo xeex ne kii li muy wax ak la muy jëf wérut, fekk a kay wér na. Yow mi koy weddi la sa dégg gi feebar. Bari na kuy weddi wax ju wér fekk dégg ma feebar. Su boobaa kooka jullit ñi dañ koy laahi biir rek ne ko demal nga faju gi sa dégg gi. Bu sa dégg gi wéree rek da ngay yëg ne tabaarakallaahu bari na luy nit di yëkkati, fekk na fam ko wér fu wéeru la, fam ko wér tamit fu dëgër a dëgër la. Seen bagaas yooya bokk na ca lu ñu tuddee tawassul, te dañ koy wax tawassul di ko tuddee tawsiil, waaye ñaari maanaa yépp imaamu Raaxib nee na benn la. Te mooy rek looy jottali ko ba hegg ci li la tax a jug. Kon wasilatu wasila rek la, waaye du wut gaaya. Gaayaab képp kuy jullit mooy Yàlla. Wa anna ilaa rabbikal muntaha. Gaayaab képp koo xam ne bëgg ngaa roy sa roy te nga nekk ab jullit, sa gaaya ci roy mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Lépp nag loo mën a jottali ko ba mu heggale la ci sa bëgg-bëgg yi rek, loolu la ñuy tuddee wasila. Loolu nag xel nangu na ko, sharia nangu na ko, xel nangu na ko. Kenn ku nekk ñun bu bëggee dem ci ab étage, mënul tëb rek ci suuf ne lay ci troisième étage ba wala cinquième ba wala sixième ba, même sax ba ci première bi. Faw mu jaaree ko ci ay escalier di.
Yéeg benn ak benn, benn ak benn ba hegg fam taxoon, fa ko taxoon a jug. Waaye bu heggee fa ko taxoon a jug rek, dana yëg ne escalier yi jaaruwaay rek la woon, waaye taxul maa jug. Li ma tax a jug dëgg mooy fii ma toog tey ci étage bi. Waaye ascenseur bi ma ko jaaree taxul maa jug, wasilatu rek la. Naka noonu tamit escalier yi ma ko jaaree taxul maa jug, wasilatu rek la. Naka noonu tamit ki tiim boolu ceebam bi yore kuddu di dugal aka di dugal ci biir bool bi, dugal ci biir gémmiñam, muy jaar ca moom di dem ca biir ba, dana yëg ne bool bi wasilatu la, waaye taxul maa jug. Kuddu gii ma koy jaaree ceeb bi taxul maa jug. Waaye gaaya bi yëpp mooy na biir bi rek fees, wala ma am lu ma mën a dëgërloo ba mën a jaamu sama borom. Loolu rek moo ma tax a jug. Waaye nag lii ci laa ko war a mën a jaaree nag ba mu jëm ci man. Waaye boo fa nekkoon lekk-lekk rek la, naa fexe lu ma mën a duy ba biir bi fees, ak lu ma ko mën a duyee baax na. Sunna jéppi la, Yàlla jéppi la, nit ñi jéppi la. Waaye faaw rek jëlal say loxo mu nekk wasilatu bi, ngay tibb lu yem, di dugal lu yem, bàyyi sàqar mi ba mu jeex nga door a tibbaat, door a dugalaat lu yem, sàqar mi ba mu jeex nga door a dugalaat. Waaye boo demee ba la taxoon a jug rek, da nga xam ne la ma taxoon a jug daal moo doon biir bi dëgërlu rek ba ma mën a jaamu Yàlla. Waaye fii ma jaaree ko yépp ay wasaayil rek la woon. Ki jug tamit ne lu ma tax a jug, ñu ne Makka. Ah, moom de ñett fi ne. Benn, ma jaaree ko nàmm samay tànk na ko doon maam yay defee, wala ma war war waaye doon yonent bi war muy gëlëm, wala ma dugg ci avion bi. Waaye lum ca mën a doon rek wasilatu la. Waaye boo xasee hegg rek da nga xam ne gaaya bi moo doon Makka ma tax a jug mbaa Madinatul Munawwara. Yow nag boo ko jaaree ci avion yi, dem dagg bi ñu embarqué la, nga toog gannaaw bi avion bi départ 8 heures de temps nga yegg. Boo xasee yegg rek ne fii yëpp jaaruwaay rek la woon, waaye lii rek ma taxoon a jug. Boo doon nàmm say tànk ni, boo xasee yegg rek da nga xam ne lii ma taxoon a jug. Boo waroon ci gëlëm tamit da nga xam ne gaaya bi lii rek la woon, waaye lii lépp jaaruwaay rek la woon. Demeet ba ci say dàll yi ngay doxee, demeet ba ci oto bi ngay war, demeet ba yow mi toog ci sa saal sax téye sa télécommande bi, mënoo ne seen bu ma bëgg a jàpp na seen bi def nii, mënoo ko, waaye da nga jël télécommande bi, mooy nekk wasilatu bi. Numéro boo bëgg a jàpp nga bës ko, seetaan la ca bëgg a seetaan, sapewaat demaat ci beneen. Kon loolu lépp wasilatu la, ay wasaa'il lañ. Kon daal wasaa'il, xel nangu na ko, tabaarakallaahu, ci suñ dundin yi ak suñ jëflante yi, waaye tamit sharia nangu na ko. Yii yëpp nag maa ngi wax ak yow ci xel rek. Bari na yaa ngi def ab sab téere, tabaarakallaahu, wax ci loo xam ne luy jariñ la, ba nga nit ñi jariñoo ko, waaye pare na amuloo loo ko mën a móolee. Nga wut ay moyen yooy jaar ba man cee jëlee looy mën a móolee téere bi. Seet koo xam ne borom am-am la, nga ne ko: "Ah, man de def naa téere bu jëriñ jullit ñi, waaye oo ma doole ju ma ko mën a móolee." Nga jaar ca moom, moom tamit mu am lum la mën a dimbalee, nga dem jox ko ka lay móolal téere bi. Waaye bu demee ba téere bi pare, sa bëgg-bëgg lépp moo doon na téere bi pare rek, jullit ñi mën koo jëriñoo. Loolu daal mooy sa gaaya bi. Foo mën a jaar nag ba téere bi di téere, ba kenn ku ne mën a yore benn, mën koo jàng rek, foofa ay wasaa'il la yoo doon jaar pour bëgg téere bi nekk noona. Demeet ci lépp, lépp, lépp lu ñuy jëfandikoo, ba ci numéro téléphone yi. Dama soxla diw, sa soxla bi yëpp kat mooy jokkoo ak moom rek, benn mu wax la mbaa nga wax ko. Waaye nag faw jokkoo gi comme nekku leen benn place, fokk dana am wasilatu booy mën a jëfandikoo ba mën a hegg ca loola. Benn nga am ab téléphone, ñu ne waaw, awma crédit di, nga ne demal nga jënd crédit, dugal nga, nga dugal ba pare ne dugalal ma numéro mi. Commencé composé 77 wala 76 wala 78, yaa xam, wala 70, ba composé ko, woo ko, wax ka lañ koy wax. Loolu dong la taxoon a jug, waaye yii yëpp nga jaaree ko ba yegg ca. Loolu lépp ay wasaa'il ya yoo mën a jottali ko ba yegg ca rek. Waa naka noonu tamit ka nekk ca Facebook ba, ka nekk ca internet ba, di jokkoo ak kam bëgg a jokkoo, lay bëgg-bëggam rek mooy la muy wax nañ ko jot, ak kam bëgg mu hegg ca moom, mu yegg ca moom, fam ko mën a jaaree nag ba mu hegg ca loolu rek wasilatu rek la. Kon suñu jëflante yi, Ak suñu dund bi, boo ko ci génnee woon wasilatu, dara du ko desati. Lépp ay wasaa'il ya yu ñuy mën a jottali bañ mën a yegg ca lañ bëgg rek. Noonu tamit moo xamee tabaarakallaahu xel nangu ko, kon tamit noonu la ko naqlu nangoo. Kon wér na xaqalaan, mais wér na naqalaan. Yi ma la wax moom xel la, boo ko laalee daj ko, amul weddi. Tey nag ma wax la naqlu. Naqlu yëpp bi ci gën a wér mooy bu Yàlla wax, yonent bi ñëw firil ñu li Yàlla wax, ndax moo daan wax ne utiitul qur'aana wa mislahu. Yàlla jox na ma alquran ak lu mel ni moom. Lu mel ni moom nag mooy sunna. Sunnaay ñëw di firi alquran. Bu taxutoo nag sunna duñ dégg alquran. Waaye boo ne alquran lu mu waxut sama yoon newu ca, dana bëri lu sa yoon newut te sa yoon waroon caa ne. Ndax alquran li muy rëy rëy xamul fenn fu mu ne tusubaar ñeenti rakkaa la. Dafa na julli leen tusubaar rek, julli leen rek, indi waxtu ya. Wa aqimi salaata li duluuki shamsi ila xasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan. Juróomi waxtu yëpp dugg. Bam ne maanaam wa aqimi salaata li duluuki shamsi, laam ji bi maanaam baadu, ay baada duluuki shamsi. Booba rek tusubaar ak tàkkusaan dugg nañ. Mu ne nag ila xasaqi layli, timis ak gee dugg. Wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda, julleeg suba dugg. Juróomi waxtu yëpp noonu la ko Yàlla mbëmbëstalee. Jeexal na ca. Sunnaay ñëw ne tusubaar a commencé fii, takkandeer yi commencé wëlbatiku, ñi natt ndëggu ya ba fii. Tàkkusaan commencé fa ba fii ci muxtaar ma ca dërwër yu ba. Timis commencé ca fii ba fii. Demeet gexe commencé fa, wax la waxtu ya yëpp. Jant bi tusubaar daal sunnaay ñëw ne ba takkandeer yi commencé wëlbatiku, jant bi commencé jeng walis digg asamaan, fa lay commencé muxtaar ma ba sa takkandeer tolloog yow ñaari yoon gannaaw bi nga génnee takkandeer bëccëg ba. Ba sa takkandeer tolloog yow kon net gannaaw bi nga génn takkandeer bëccëg ba, foofu la muxtaar ma xem. Tàkkusaan muxtaaram ma commencé fa ba sa takkandeer mat la ñaari yoon gannaaw bi nga génne takkandeer bëccëg ba. Daroor yoo ba commencé ca ba jant ba so. Nga gis ne kon muxtaaram tusubaar dafa ñëw ba maanaam dafa ñëw, daroor yoo tusubaar kon dafa ñëw xuus ci biir muxtaaram tàkkusaan ba jeexal ko, ànd ak daroor yoo tàkkusaan ñi dem ba jant bi so. Mu commencé rek timis moom, gannaaw bi nga defee sab laab, def sarta ya, fa nga jullee sëlmal rek, foofa la waxtu wayam. Ñenn nga ne déedéet, dem na ba xonq xonq yi dem. Boo demee ci Risaala da nga ko ci fekk, boo demee ci Xalil da nga ko ci fekk, boo demee ci Mudawwanatul Kubra da nga ko ci fekk. Demeet gee commencé fa ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba. Su ko defee tamit daroor yu ba commencé fa ba fajar xar, nga yëg ne komit muxtaaram maanaam daroor yóbbu timis dafa dugg ci biir muxtaaram gee ba jeexal ko, àndaat ak moom ci seen ñaari daroor yi ñuy continuer dem ba fajar xar. Yooyu yëpp sunna ñëw di ko leeral. Sunna sax moo leeral tusubaar ñeenti rakkaa la. Ñeenti rakkaa la amul ci alquran. Suba ñaari rakkaa la amul ci alquran. Timis ñetti rakkaa la amul ci alquran. Demeet ba julli jeex, yooyu yëpp lañ cay wax bu ñuy taaya, attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, loola lépp amul ci alquran. Sunna ñëw leeral ko. Ñaari rakkaa yu njëkk yi dañuy jàng fatiha ak saar. Buy jullee guddi, timis ak gee ak suba nañ ko biral. Loolu lépp alquran waxu ko, sunna ñëw leeral ko. Soo ko doon jël ci haj Màkka du jeex, nga jël ko ci asaka du jeex, nga jël ko ci jokko say waajur yi du jeex, nga jël ko ci tabaarakallaahu jokk say bokk du jeex, nga jël ko ci seeti ku feebar demeet. Moo tax kon alquran moom kese dafa ñëw di tabaarakallaahu ñëw ci ijmaal mbëmbëstal. Tafasil yooya nag boo ko bëggee dégg foog nga dem ci sunna. Sunna tamit boo ko bëggee dégg ay tafaasilam ca dëgg-dëgg ak ay leeralaatam, foog nga dellu ci waxi borom xam-xam yi. Ci rek moo tax yi benn mënu ca teqalikoo sa morom. Alquran mënul dem sans sunna. Sunna moom mënta dem lu dul sans leeralu borom xam-xam yi nga xam ne Yàlla may leen tamakkun bu dëgër a dëgër a dëgër ci sunna ak dégg wax ja. Kon sunna mënta noonu la mel. Kon nag wax alquran moomu nag nga xam ne moo gën a dëgër, di téere boo xam ne bu xasee wax ala rësi wal ayni.
Wax joo dégg te du alquran du sunna, bu la neexee nga ne en tout cas man déggee wu ma ko noona, mais alquran moom bu xasee wax xée, en tout cas amatul ca place. Yàlla nag wax nañu ci alquran ne nañ sàkku wasila. Baat bi ñaari yoon la ñëw ci alquran. Aaya bu njëkk bi Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Boo ko bëggee fekk, yaa ngi koy fekk ca suratu Maayida, aayaab 35 muy 35 ca la nekk. Yàlla ne hee yéen ñi gëm Yàlla, ñi gëmul Yàlla bokkuñ. Léegi-léeg sax nit naan wa kenn warta wax ne hee yéen ñi gëm, waaye dafa war a hegg na yéen ñi gëm Yàlla. Ma ne ah, xam naa bëgg guddal wax rek, ak léeg-léeg nga dégg dara bëgg loo ca bëgg a critiquer te fekk matu ko. Yàlla moo xam fayda ju day ni du santaane dara lu dul ñi ko gëm, kon xegg ci ñi ko gëm jaratu ko. Yàlla xam fulla ju day ni téeréem bii di alquran du ca tere dara lu dul ñi ko gëm. Yàlla ku ko gëmul waxut ak yow. Foo fekk yaa ayyuhal lazina amanu rek, Yàllaay digle te la muy digle ka muy digle ku ko gëm la. Foo fekk yaa ayyuhal lazina amanu tamit, Yàllaay tere te la muy tere ka koy tere ku ko jox nopp la. Waaye Yàlla ku ko joxul nopp digalu la, terewul la. Kon nag jéem ci ne far force la ñu wax ne yéen ñi gëm Yàlla, xegg leen ci yéen ñi gëm Yàlla ja matu ko. Ndax xasaf luñ xam dagan na, ulamaaw nuxaar yëpp d'accord nañ ci, te loolu luñ xam la. Kon ala kulli haal kuy gëm Yàlla nee na yéen ñi gëm na ngeen sax dàkk ci ragal ma, waaye bu leen ca yam, sàkku leen wasila lu leen jotale ba ngeen mën a hegsi ci man, lu leen mën a jotale ba ngeen xam yoon wa ngeen di jaaree ba hegsi ci man. Ndax foo bëgg a dem te xamoo yoon way xàndale koo xam, bu yàggee rek nga hegg. Kon aaya ji loolu la wax, yoon wa nag wan la, wasilatu boobu lan la, firiwut ko. Waxul ne lii la, waxul ne lii la, waxul ne tamit lii rek la. Beneen ba dafa wax ne ulaa'ika lazina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna azaabahu. Kooku ma nga ca suratul Israa yi aayaab 57 muy 57, foofu nga koy fekk. Kon ñaari wasilatu yi yëpp Yàlla tudd, da ngay delluwaat ci usul, mooy faw nga wuti ay bagaas yuy tax nga mën a dégg alquran. Loola alquran léeg-léeg dana ñëw aaya yoo xam ne buy wax ak ñun fiq la, boo déggut fiq doo ca mën a génn. Xam naa aaya yoo xam ne buy ñëw dafay wax ak ñun ci wàllu naxu, boo xamul naxu piir doo ko mën a lijjanti, dafa ràbbaloo ci mbiri naxu. Xam ci aaya yoo xam ne dafa saf sàpp ci balaaxa, boo amul bagaas ci balaaxa doo ko mën a lijjanti. Am aaya yoo xam ne dafa saf sàpp ci wàllu usul, boo jàngul usul doo ko mën a dégg. Am aaya yoo xam ne dafa saf sàpp ci mantiq, soo jàngul mantiq doo ko mën a lijjanti. Yeneen yeen noona am yu saf sàpp ci wàllu médecine, taxu koo jug waaye maga ca. Faaw nga mën koo dégg. Maurice Bucaille gis nga ko fa mu jaar ba tuub dugg ci diine ji, ci gëstu yam doon gëstu ci alquran. Demeet yi ñëw gës yi ñëw tabaarakallaahu saf sàpp ci wàllu social. Kon al moo tax téere bi, téere boo waxati boo ko téye mën nañ laa laaj sa téere bi lan la, nga ne nangam ba mooy alquran. Moom téere bi lépp la. Man nga fee yore téere, yow téere boo yore nga ne fiq, kon liñ cay déggee lu dul fiq bokkut ca. Yow sa téere bi lan la, nga ne usul, kon lu dul usul bokkut ca. Sa téere bi yow lan la, nga ne tafsir, kon lu dul tafsir bokkut ca. Sa téere bi lan la, nga ne hadis, téere hadis la, kon lu dul hadis bokkut ca. Waaye nag alquran téere loola lépp la, lépp la, tibyaanan li kulli shay, bawul dara dara dara, téeréeb lépp la. Moo tax mënoo koo yore ñu ne loo yore nga ne téeréeb lii ak lii la, déedéet, boo xasee dugg ci détail da nga cay des. Lépp la, téeréeb lépp la. Aaya ji nag bi mu waxee wasilatu, ña jàng usul ñoo ca am buntu pour mën koo tekki. Ñii seet baaw waxinu wasilatu bi moom am la, lañ koy mën a bàyyi ko ci umumiyatu ga, wala xaas la bàyyi ko ci ak xusuusiya, wala am guñ namu xaas la, wala xaas guñ namu am la, ban la ci? Ñu ne umumiyatu la, dañ koy bàyyi ci umumiyatoom ga. Yàlla moo ne wasilatu rek, kon nag nañ ko bàyyi lépp luy wasila, lu nit mën a jaar ba hegg ci Yàlla rek, ba mën a am ngërmandeeg suñ borom rek, loola wasilatu la. Ñu ne kon buntu yooya nag nit mën a jaar ba am suñ borom, jubóog moom, am ngërmandeem, ñett la. Kon ñett yëpp dàqut ca benn.
Mooy sax ci lu baax, sax ca dakk, ànd ca ak ñu baax. Heure bu nekk daal yéen a ngi dajee saxal dara ci lu baax di ko def, wala nga sax ci lu baax rek yow kenn sa continuer di ko def. Yow daal tànn nga ay nawaafilul xayri yi, moo xam ci julli maa ko tànn, Yàlla toggul ma ko mais togg naa ko sama bopp. Guddi gu jot togg naa sama bopp 1000 rakka bala maa tëdd danaa ko julli, ni ko Rabiatul Adawiyya defee woon, kenn santu ko ko, moo ko togg boppam. Wala mu ne tànn na 100 rakka balaa tëdd dana ko julli, Maam Moor Jaara nam ko santee woon boppam. Wala mu ne guddi gu jot danaa naafile kaamil bi, Maam Rawxaan Ngom daana ko def. Seydina Usmaan moom dafa daan naafile ba pare ba mu des si witar benn benn rakka ba mu jàng ci kaamil bi yépp door a rukkoo sujjóot, moo ko togg boppam. Booba nag yow boo ñëwee ànd ci ak moom, comme ne yonent bu daan naafile guddi, léeg-léeg am ñu ñëw di ànd ak moom ca naafile ga. Wa taa'ifatun mina llaziina ma'aka. Su ko defee tamit nag nga nekk ca lool di ko def yow kenn mbaa nga koy defandoor ak noor ci nawaafilul xayri lii, wala yow sax yaa yëkkati loo toggoo ci sa alal ne lii sàkk naa ko sama bopp xat mu jot mbaa weer wu dee jaayante naa ko ak Yàlla, danaa ko jox ñuy jàng alquran mbaa ñuy jàngale, wala danaa ko jox samay mbokk mbaa ñu néew doole ñi, yaa ko togg sa bopp. Demeet wala ci wàllu umra yi, wala ci wàllu saraxe yi, wala ci wàllu ndimbal yi, wala ci wàllu fàggu lépp luy tax pénc dëkkin wa jekk te baax. Loo xam ne daal dugut farata ci yow, waaye yow jaayante nga ak Yàlla fas yéene saxal ko, loolu ba tey wasilatu la, ndax li ñuy mën a jotale ci Yàlla ca gën a gaaw mooy nawaafil yi. Moo tax hadiisul qudsi ba di wax ne maa zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hatta ahbabtuhu. Sama jaam bi du dañ di ma jege jegelu ci def ay ndolla li yiw ba ma mujj man Yàlla ma sopp ko. Ci hadis bi lañ déggee ne def farata yi mooy tax nga nekk jullit. Boo bëggee nekk jullit, da ngay fexe bay matal farata Yàlla yi. Li ñuy jaamoo Yàlla, matal farata yi la ci Yàlla gën a bëgg, ca julli ya, ca woor ya, ca joxe asaka ya, ca aj Màkka ya. Waaye nag soo bëggee nekk jullit bu mat jullit, ci nawaafil yi ci ngay matee jullit. Kon nawaafil yi mooy tax nga mat jullit, waaye tamit faraid yi muy furuud yi mooy tax maanaam tabaarakallaahu nga doon jullit. Kon mënta ñàkk nawaafil yooye nag lépp, kenn ku ci nekk nam ko mënee ak ni ko morom mënee du benn. Am na koo xam ne xamul doole, naafila guddi la man. Xam na koo xam ne nawaafilam yi na man mënul ko guddi, Yàlla jox na ko wërsëg joxe la man. Xam na ko mën a boole ñaar yëpp, di joxe boole ko di naafila guddi, di naafila bëccëg, di naafila guddi ca rakkaa ya, di naafila bëccëg ca seg ya muy bind ak poos ba di ko joxe, yëpp baax na. Kon boobu déggee nañ ko ci wasaa'il yi, boobu benn la ci wasaa'il yi nga xam ne ku ko topp wàccuwuloo ko fa nga jëm da nga fa yegg. Gaa yu bari ci nawaafil yi lañ doonee lañ doon, ndax ku ca nekk teggi woo sa tànk sax ca, Yàlla dana la bëgg, te ku Yàlla bëgg lépp bëgg la, kenn mëntu ci dara. Ku Yàlla bëgg lépp bëgg la, ndax moom mooy déclaré ne Jibril déclaré ma sama waa asamaan ak ci waa suuf de, diw sàngam man Yàlla bëgg naa ko, xebalal sama jaam yëpp, waxal sama jaam yëpp nañ ko bëgg, kenn mënu ci dara. Loolu nag naafila rek ci lañ ko mënee, ci la ko nit mën a xamee. Tax gaa yi Yàlla yi ku ñu raw ci naafila lañ la rawee, dalal ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne moom naafila guddi sax dafa mujjoon nekk di farata, comme ni tisbaar ak tàkkusaan nekkee farata ci ñun. Ba Yàlla ne ko fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Mu daan naafila ba benn tànk bay néewi mu koy teg ca moromam ma. Léegi-léegi mu toqi mu teg ko ca, Yàlla ne ko Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Léegi-léegi muy naafila ba Aysatu xeewu ci ay nelaw gis ko muy julli rek, mu ne ko yow sa lépp pare na ngay. Barakallahu Abu Yazid al-Bustami yi doomam da doon jàngal doomam alquran, moom Abi Yazid kon la doon bàyyam di jàngal alquran. Abi Yazid al-Bustami yi demal ci téere bi ñu tuddee maanaam Taiyatu Suluk moo koy nettali. Ba mu ñëwee ba ci yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan, mu ne bàyyi aaya ji ku muy wax ak? Mu ne ko du man du yow, yonantu bi lay wax ak, ne ko nay naafila guddi.
Muy continuer bind ba ca wa taifatu min lazina maaka. Mu ne ko waaw, bii nag kan lay wax ak? Mu ne ko du man du yow, saxaaba mi lay wax ak. Mu ne ko bàyyi neexut ba neexut, képp koo xam ne royoo yonantu bi, royoo ay saxaabaam, mënoo baax. Bàyyi ci la commencé di naafila guddi, mooy bàyyi Abu Yazid Bustaami yi. Doom ja tamit di ko toppandoor, nekk xaleel bu ndaw toll ci daara di jàng. Mu ne ko doom, demal nga nelawi ndax bu subaa da ngay jàng. Mu ne ko bu yowmal xiyaamee damaa gis Yàlla ñaareel, damaa gis kon kat fii ci àdduna suñu yaay yi bu ñuy togg matt mu ndaw mi la ñuy jafalee ba mu tàkk, ñu jël matt mu mag mi teg ko ci. May ragal bu àllaaxira Yàlla jël xale yi jafalee ko safara bi door caa tegal mag ña. Bu koy def nag su ma ca bëggee bokk, ma ne ko yaa ma tere woon naafila. Mu ne ko kaay di naafila ànd ak man. Kon gaa yu baax yëpp ci naafila yi lañ rawee guddi, ca saxaaba ya, tabaarakallaahu, ca taabiina ya, ca taabii taabiina ya, ci imaamu Suyuti yu, imaamu Junaydi yu, Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, Mawlaaya Cheikh na Ahmed Tijani, Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasul, Mawlaaya Haji Abdallah, Mawlaaya Haji Malik, ak njaboot gu tedd gu mel ni sëñ Abbas Sall, tabaarakallaahu, sëriñ Hadi Touré, maam Limaamu Laay, maam Amari Ngoone Ndaak, kàngaam yu tedd yooyu, cër buñ am gannaaw Yàlla naafila guddi moo leen ko may. Laaj ko waaja doon roy maam Rawaan, ñaari rakkaa lay julli guddi gi, rakkaa bu njëkk bi xaaj kaw bi, rakkaa am ñaareel bi xaaj suuf. Mu kabaar ak benn sisi sisi kabaar ca gannaawam, mu jël Baqara jeex, mu continuer Ala Imran, moom Nisaa yeeg Maayida, dema dem ba kër fi mu door di rukkoo, siggi dal ci Mariama rek, waaja daw ne kay comme dama soboon ba dugg ci benn bii, te dugg naa autoroute boo xam ne mënu maa dëppati. Moom kay booy tourné may boo tourné wu tamit man ma tourné, fii laay xem. Foofa la moom dawee ba léegi kenn gisatu ko, ab sisi sisi la woon. Kon sax ci lu baax di ko defandoor ak ñu baax, mbaa nga sax ca yow rek, kooku kenn la ci wasaa'il yi nga xam ne ku ko topp da nga yegg. Moom la Alquran ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Ñaareel bi tamit ci wasaayil yi mooy topp waliyu Yàlla, topp borom xam-xam woo xam ne meloom lépp dundam da koo koppi ci dundu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxam, ci jëfam, ci comportement am, ci jëflanteem. Nga ne man de jànguma, wala bu ma jàngee xàmmeewuma, wala bu ma xàmmee ràññeewuma, waaye kii fu mu teg tànk ma teg fa sama tànk, def naa koy muy nawle, du ma bëgg mukk mu gën ma, fu mu teg tànk ma topp ko. Kooku tamit ku ko def xam nga wasilatu bu mat sëkk, ndax ki nga topp ku mat la, ku topp ku mat da nga hegg. Kooku la Alquran di wax ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Ñetteel bi nag moo ëpp doole ci mboolem wasaayil yi, mooy topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Alquran wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon ñetti wasaayil yi rek moo ci nekk. Benn ba jëf la, sax ci ndollali xiw yi bu mën a doon. Yeneen ñaar ya jëmm la. Ku baax nga topp ko, muy kuy roy yonantu bi, wala nga roy yonantu bi directement boo ko manee. Comme yow am nga batterie wala courant boo xam ne mën ngaa branché ci yonantu bi direct, ba tey baax na. Soo ko mënul nag nga branché ci ku branché ci yonantu bi, ndax ku branché ci ku branché ku am courant, boo amee courant nga am courant. Kër yu bari dañ laa xëccal moo tax nga am courant, jeex na. Yow fexeel ba am rek na sa kër gi na niir rek, waaye lépp buñ toppee courant ba ma nga bàyyee ko ca Yàlla. Moo ko roof yonantu bi, mu roof ko ñoom ko roof muy tasaaroo ba fu nekk. Kon nag képp ku monté sa prise bii ci prise bu am courant rek da nga am. Loo ko bëggee nag, boo bëggee mu sedd mu sedd, boo bëggee mu tàng mu tàng, soo bëggee charger sa téléphone bi mu gën, boo bëggee taal sa télévision bi, yaa xam. Moom daal nekk na ko ba pare, yow nag yaa xam la nga cay def rek. Defal lu def rek, loo ca def rek mu fekk si la. Kon borom xam-xam yi ne dañoo bàyyi maanaam wasilatu gii Yàlla tudd ci ñaari aaya yi ne dafa matale ñett yëpp. Su boobaa nag ñëpp borom xam-xam yi d'accord nañ ne sax ci lu baax ci xeeti nawaafilul xayri yi, xam ne duhut jëmmum, loolu moom ñëpp a ca dëppoo, kenn weddiwut ko. Naka tamit coow la mooy def wasilatu yonantu bi, kooka tamit ñu ci bëri ku koy wedd sa xel dafa nëx. Waaye nag ña topp yonantu bi nga def leen wasila, Ala kulli xaal, pour ñi mën laa yeggale fa nga bëgg a jëm, waaye ñoom taxuñ laa jug. Ni escalier bi taxut a jug ka ca yéeg, waaye étage baa ko tax a jug. Gaaya ba yëpp mooy Yàlla. Foofa rek la coow li ne, waaye ca des yëpp ma wax la amul coow. Yi ca des yëpp coow amu ca. Su ko defee nag mu des yonantu bi moom, coow la mooy ndax bu ñuy def tawasul ci moom mën nañ koo def jamono jëmuy ba mu juddoogut, jëmmam ji feeñagul, ndax mën nañ cee def tawasul? Ak bu xasee génn àdduna gisatuñ ko, ndax mën nañoo def tawasul ci moom? Waaye ba muy dund moom kenn weddiwut ko, ñëpp ci d'accord. Jamono ji muy dund nga def tawasul ci moom kenn weddiwut ko. Weddi ga kay ma nga nekk ca avant muy juddu ak gannaaw ba mu génnee àdduna. Buy nag ku dul yonantu bi ci borom xam-xam ya waliyu yi tabaarakallaahu nga xam ne dañoo teg seen tànk fa ko yonantu bi tegoon. Borom xam-xam yu bëree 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 bëri nangu nañ ko ne topp ku topp yonantu bi, topp yonantu bi rek lay tekki. Jeex ci ku jeex ci yonantu bi, jeex ci yonantu bi rek lay tekki. Jeex ci ku jeex ci Yàlla tamit, jeex ci Yàlla dong lay tekki. Kon sopp ku sopp Yàlla, sopp Yàlla dong lay tekki. Ñi firee ko noona, ña ca des nag ñu bëri ñu ne déedéet, kenn waroo koo jël di ko doxale ci sa diggante ak yonantu bi, mbaa nga koy doxale sa diggante ak sa borom. Foofa la coow la nekk. Waaye lu ca nekk rek jàngat ko ba kenn ku ca nekk xam fi ngay teg sa tànk, dafa cay baax, dafa cay baax. Su ko defee kon, te loolu yombul, yombul ci ji jamono, tur yaa wuutee rek. Waaye koo gis am na kum jàpp ne mooy wasilatoom. Waaye nag tur yaa wuutee, kii mën naa mu tuddee ko a cheikhu, kii mën naa mu tuddee ko sëriñ bi, kii mën naa mu tuddee ko seex bi, kii mën naa mu tuddee ko sang bi, kii mën naa mu tuddee ko ustaas bi, kii mën naa mu tuddee ko mufti bi, kii mën naa am mu tuddee ko mooy idolom bi, kii mën naa am mu tuddee ko sama royteef bi. Ak yu kenn xamut tur yooyaa wuutee rek, waaye benn bi rek la. Ña koy dàq sax ci lañ ne. Loolu mooy wax ji gën a wér. Kon dàq gi ba pare ci làmmeñ yomb na, mais dàq ko ba nekkoo ci moo jafe, ndax dëgg-dëgg joti yombul ci ñëpp. Su ko defee nag mu des nag yonantu bi. Bala maa ñëw ci ku dul yonantu bi ak lu ca borom xam-xam yi wax, ma wax la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, di def tawasul ci moom, di ko jottaliku ci say mbir, te fekk Yàlla rek la tax a jug, waaye da nga koo jaaree ca moom ngir mën a hegg ca fa nga jëm. Ba mu ñëwagut, yonantu yaa ngi ko doon def, ko ca jiitu mooy suñ maam Aadama. Suñ maam Aadama mile, ba yonantu bi ñëwagut, ma ngay def tawasul ci moom. Ci hadis boo xam ne bu wér la, muy Aadama la ko dal ba mu ko dalee ca lekk garab ga, mu xam ne suñ borom mere na ko. Moom nag ci la ne: yow Yàlla, maa ngi lay laaj di la ñaan ci xaq yonantu bi, ci xaq yonantu bi la wax de, nga jéggal ma samay rëcc-rëcc. Yàlla ne ko: yow Aadama, noo def ba xam Muhammad mile te man bindaguma ko, feeñagul ci zaahir? Mu ne ko: yow Yàlla, bi ma nekkee sama xat-xat yii, damaa yëkkati woon sama bopp bi, mooy jamono ji nga xamee ne yaa ngi wal sa rooxo gi ci sama jëmm. Ma yëkkati sama bopp bi rek, gis ca keno wetee arash, yaa ngi ca bind laa ilaha illallahu, tofal ca Muhammadu rasulullahi. Ma xam ne yow Yàlla, sa tur wu màgg wu tedd wii, tur woo ko laafak dendale leen rek, kooka mooy ki nga gën a sopp ci sa mbindeef yi. Mu ne ko: wax nga dëgg de, moom laa gën a sopp sama mbindeef yi. Ñaan ma ci xaqam, ma jéggal la. Bu taxutoo nag moom sax du ma la bind. Hadis baa ngi nii wér lool. Nii la yax bi tëddee: lama qtarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi as'aluka bi xaqi Muhammadin la gafarta lii. Fa qaala Allahu ya Aadamu wa kayfa arafta Muhammadan wa lam axluqhu? Qaala ya rabbi li annaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafactu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al-arshi maktuban laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullah, fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-xalqi ilayka. Fa qaala Allahu sadaqta, innahu la ahabbu al-xalqi ilayya, ud'uni bi haqqihi faqad gafartu laka, wa lawla Muhammadun ma xalaqtuka. Xadis la boo xam ne boo ko bëggee seeti, seeti ko ca imaamu Xaakim, génnee na ko ca Mustadrak, ci sarta Buxaari yu ak Muslim, ca wuutee nag baat ya. Imaamu Qastalaani yu wéral na xadis bi, ak imaamu Surqaani yi, imaamu Sabaki yi tamit wéral na ko. Boo demee tabaarakallaahu, Imaamu Bayhaqi solo na ko, wéral na ko ci te bu ñu tuddee Dalaa'ilu Nubuwa. Te Bayhaqi yu ulamaa wa hadis nee nañ mbooleem hadis boo gis mu solo ko rek wér na, du solo mukk mawduwaat amut ci hadisam yi. Kon Bayhaqi yu indi na ko ci Dalaa'ilu Nubuwa, comme ni nga xamee ne nii tabaarakallaahu imaamu Qastalaani yu andi na ko ak imaamu Sarqaani yu ci Mawaahibu Laduniya, imaamu Sabaki yu indi na ko ci téere bu ñu tuddee Sifaa'u Siqaam, imaamul Xaasimi indi na ko muy imaamul Xaafis ci tabaarakallaahu moom tamit solo na ko alxaysimi yi ak imaamu Tabaraani yi ci téere bu ñu tuddee Awsat. Kon yëpp indi na ko, moom sax dafa caa yokk foofa ne wa huwa aaxirul anbiyaai min zuriyatika. Kon hadis bi day tegtale ne kii dafa xettaliku, dafa def tawasul jottaliku ci darajaay Sayyiduna Muhammad. Bi xaqi Muhammad la wax, bi xaqi Muhammad ak bi jaayi Muhammad amul dara lu ñu wutee. Mook bi xaqi Muhammad, bi jaayi Muhammad, bi zaati Muhammad yëpp benn lañ. Su ko defee nag mu def tawassul ci bëgg rëcc rëcc gi ko dal, Yàlla jéggal ko ko, mu yëg ne moom directement ci Yàlla dana jafe, mu jaaree Yàlla ci ku ko gën a jege, ndax mu bëgg lim am mu mën koo bëgg. Ndax kenn ku ne léeg-léeg nga bëgg dara ci njiitam réew muy ab président, nga ne sama loxo jotewul ca, taxal ma jaaree ci ministre bi. Su boobaa mën naa yomb, wala nga ne naa ko jaaree ci gouverneur bi, wala naa ko jaaree ci préfet bi, moom fi laa nekk, moom fi nekkal, mooy sa président. Boo jaaree ca moom tamit noonu ni ko Yàlla wéralee ci saahir, noonu la wéree ci baatin. Jaaruwaay mënta ñàkk ci mbir yi, ci lu wér, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Moo tax nag aadamaa ngi nii, bu ko neexoon aada yonent bi juddoogut te ci ay doomam lay bokk, donte le moo ko mag, juddu na ci baatin, mais juddoogut ci saahir. Mu ne ko nag, mu ne kon mu jaaree soxlaam bii ñor ko lool ci yonent bi, ba mu ko ca jaaree rek la bëgg xam na ko ca saasa la ko Yàlla jéggal ay rëcc rëccam. Donteel boo demee ca imaamu Xasaali Ihya Ulumuddin, mu ne aadama dañ ko koo tere ci saahir, digal ko ko ci baatin. Mos gam ca mos moo sabab wàcceem nga, moo sabab yonantu yëpp soqe ko ci ndiggam la. Kon moom bu lekkoon lu gën a bari mën naa xam ko ëpp yonantu bi ñëw, moom noonu la ko déggee. Nitu Yàlla yeeg kenn ku ne na ngay déggee sa wax, demal seeti loolu ma wax la ci Ihya Ulumuddin imaamu Xasaali, rawat na ci téere bu ñu tuddee maanaam tabaarakallaahu Ithaafu Saadatil Muttaqina, boo demee da nga ko ca fekk. Kon maanaam ci hadis baa ngoog ak wér gi, tawasul gi am na taba muy am yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoogut. Waaw, boo demee Ibnu Abbas moom ni mu indee riwaaya ba dafa ne walaw fa lawlaa Muhammadun maa xalaqtu aadama walal jannata wala naara. Moo tax suñ mag ñi boo gisee ñi bind seen mbind mi ne bu taxutoo nag yonent bi Yàlla du amal dara, ndax mooy cosaanal lépp. Ba Maam Alaaji Malik ne Yàlla daal yonent bi la xamal ngir boppam, lu mu xamal rek yonentoo tax. Fu wér la ko teg, xadis bii la ko teg muy wér waay bu mat sëkk. Boo demee Seex al Islam bind na ko, fa la ko teg ci xadis bu mu wér, mu wér naññi. Maam Khalifa Niass bind na ko ba ne ko anta manta anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zala an zawihi shaqaa'u. Demeet gaa yi Yàlla yi noonu lañ ko bindee, teguwaay bu wér sëkk lañ ko teg, te bii xadis bu wér a wér la. Su ko defee tamit kon lii tawassul la, te ba muy am yonent bi ñëwagut. Aadama mu tedd mu màgg mile defee ko ci jëmmi Seyduna Muhammad ak xaq ak darajaam ju rëy ji ko Yàlla defal. Mu des nag ba fi yonent bi nekkee, ba fi yonent bi nekkee tamit tawassul nañ ci jëmmam ji, ci darajaam ji mu fekkee ko noppi ca, kon wér na, dara nekku ca. Kooku benn gumba moom ci boppam moo ñëw ci yonent bi di ko tawat ay bëtam. Yonent bi ne ko tee nga koo bàyyi nii, ma ñaanal la bu yowmal xiyaamee mu nekk bëtu aljana. Mu ne ko baax na nag, waaye ki ma daan xommat dafa mujj sax jéppi ma, ndax dafa tiis ci li may defar, dafa métti ci moom. Te xam nga yore ko yorewul bët, fu mu dem nga yóbbu ko fa, duwul ñëpp a ko man. Organes yi ñu Yàlla jox yëpp mën naa paan, nga yóbbu sa bopp ba mooy ñaari organe. Ñaari organe a ngi nii, bu paanee foo demati dañ la faa yóbbu, muy tànk ak bët. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal ci barke bi Yonent bi, sàmmal ko mboolem jullit ñi. Moom mii nag bi bëtam yi paanee, ke koy xommat mujj na tiis métti ci moom lool, mu ñëw ci Yonent bi, xam na ne mën na lépp ci na Yàlla moo ko gën a jege Yàlla. Su ko neexoon bu ne woon tawasul amut, mënoon naa toog ne gëm naa Yàlla, xam naa ko xam gu wér, La muy santaane maa ngi cay jéem, la muy tere maa ngi koy bàyyi. Naa toog fii kon directement branché wu ci moom, mu xam ne mënu ko. Mu ne naa branché ku ba ci ku branché ci Yàlla rek mu jeex. Mu jël tànkam yi ñëw ci Yonent bi ne ko: allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabiyi rahmati. Ya Muhammadu, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati fa taqdiya lii. Kon lii la wax. Ba mu waxee lii rek ci xettaliku ci darajaay Yonent bi, gannaaw bi mu jàppee, tabaarakallaahu, julli ñaari rakkaa, ñaan ñaan gi rek, bët ya buqee ko ca saasa, mu gis mu mel ni duhutoon moom, mu mel ni dara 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 mosu koo dal. Te loolu tabaarakallaahu mu ngi ne wat leer naññi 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 ci téere sunna yi. Ba tax na sax ku ñu tuddee Abi Umaamata, moom mooy Ibnu Sahlin Ibnu Xunayf, jëlee na ca baay taxam bu ñu tuddee Usmaan Ibnu Xunayf, mu ne génn góor dafa ñëwoon am soxla ci Usmaan Ibnul Affaan, boobu mooy xalifaab jullit ñi. Waaye saa yu ñëwee rek bëkk néeg yi téye ko daal, mënta fexe ba wax soxlaam. Mu ñëw nag di ko tawat Usmaan mile, ne ko: dimbali ma ci sa turandoor Seydina Usmaan, am naa soxla bu ñor te mënumaa fexe ba wax ko ko. Mu ne ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko demal nga jàpp, indil jàppee kaay. Mu indi, mu jàpp. Mu ne ko demal fee nga julli ñaari rakka, Fatiha ak saar loo jàng baax na, Fatiha ngay jàng ak saar woo mokkal. Mu jàng ko ba pare, mu ne ko jàngal ñaan gi, waxal ne: allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabi rahmati, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika, ila maanaam ila rabbika rabbi jalla, maanaam azza wa jalla. Nga wax ko, boo ko defee rek Yàlla faj sa aajo yi. Waaja def ko ci saasa, ci deg départ dem ci Ousmane. Moom daal dafa dem, kenn téewut ko. Ousmane toogal ko fi mu toog, ne ko waxal sa soxla, mu wax soxlaam, Ousmane faj ko ca saasa. Mu dëpp ñëw gis waa ji, Ousmane mii waxoon ko lii. Mu ne ko maa ngi lay sant, man yàgg naa am soxla, mënumaa fexe ba gis buur bi wax ko ko, muy Seydina Ousmane. Yow kay sa wax ji nga ko wax mu jiitu ci moom ba tax bi ma demee mu recevoir ma, ma wax ko sama soxla mu faj ko, maa ngi lay sant. Mu ne ko maa ngi lay waatal ne waxuma ko dara, waxuma ko dara ci sa soxla. Man dama leen rek na nga julli ñaar rakka, ñaan ñaan gii. Boo gisee te ma wax la ko, xam naa ne soxla bi ñor na la. Te man maa mos a toog ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn gumba ñëw ci moom di ko tawat ay bëtam yoo xam ne dafa muuru te bëgg na bët ya gis. Yonent bi ne ko indil jàppeekaay, mu jàpp, mu jàpp ba pare, mu ne ko julli ñaar rakka, mu julli ñaar rakka ba mu pare, Yonent bi ne ko jàngal lii, jox ko ko mu jàng ko. Ba mu ko jàngee rek bët ya gis saa sa, mu mel ni duutoon moom. Ma xam ne lii gaaw na lool ci faj soxla, te xam naa ne am nga soxla, moo tax ma jox la ko kese. Xoolal lii mu nekk loo xam ne ni kon lu wër la. Kon dégg nga nekkee daal soxla bu gaaw boo bëggee mu faju, waaye defal tawasul ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo defee tawasul ci moom rek, tabaarakallaahu, dana gaaw, faju ga dana gaaw. Ndax ku jokk ci ku joti rek, joti ga dana gaaw. Te loo soxla te kan ko soxla mënoo hegg ca moom direct, da ngay fexe ba heggale ko ko hegg ca moom. Su boobaa rek soxla ba yegg ca moom na nga ko bëggee, tabaarakallaahu, noonu nga koy amee ci kartanal Yàlla. Moo tax mu jox ko sekkay ba mu ko defee rek, tabaarakallaahu, Yàlla defal ko ko ca saasa, mu maanaam mu gis ko. Boobu hadis tamit wax naa la ko, Imaamu Tabaraani indi na ko ci maanaam Awsatul Kabir. Boo demee tamit Imaamu Bayhaqi indi na ko ci Dalaa'ilu Nubuwa. Mu nekk loo xam ne ni lu wér a wér a wér a wér la. Kon lii lépp mooy tawassul ci jëmmi Yonent bi fekk ma ngay dund. Kon loolu hadis bi rek doyoon na ci, doy na ci sëkk. Naka noonu tamit gannaaw bi mu sàngoo suuf, loola moom tabaarakallaahu li ci rot, gaa yi Yàlla yi di def tawassul gannaaw bi Yonent bi sàngoo suuf, loola kenn xamul tabaarakallaahu ni mu toll. Te ña ko ca daan def, Yàlla di leen may tabaarakallaahu ay résultat yu leer naññ ca nañ ko bëggee woon. Ñooña loola kenn xamut nu mu toll, dinaa la ko limal benn par benn. Bala ma laa limal lool, dama lay njëkk a wax di def tawassul ki jëmmu judul jëmmi Yonent bi. Wane kon waliyu Yàlla yi, gaayu Yàlla yu baax yi gën ñoo jege suñ Borom fuuf.
Boo jaaree ca ñoom def tawasul ci ñoom, la nga bëgg Yàlla mën na la koo may. Ki njëkk a wane loola mooy bekkoor dafa daloon waa Madinatul Munawara. Booba Seyduna Omar mooy xalifaab jullit ñi. Mu ñëw def lu ñu tuddee baaw naan, taxawal Abbas mi bàyyi taxu yonantu bi, jël loxoom teg ko ca loxoom ba, ne: yow Yàlla, dañ daan def tawasul ci sa yonantu bi nga ñuy nàndal. Tey nag gisatuñ sa yonantu bi, ñu ngi def tawasul ci bàyyi taxu yonantu bi. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu nàndal. Nii la ko Usmaan, nii la ko Omar ibnu Xattaab waxee: allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fa tusqina, inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina fa yusqawna. Ba mu ko defee rek, Yàlla ji nandal leen, ñi tawa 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 taw ba seen xol sedd. Kooku Buxaari yu indi na ko ci Fathul Baari yi ca xaaju ñaareel ba, tabaarakallaahu, ci safha 494, muy 494. Baxawi yu indi na ko ci Sarxu Sunna ca xaaju ñetteel ba ci numéro 409, muy 409. Ibnu Xusaymata indi na ko, tabaarakallaahu, ci raqamu maanaam 1421. Ibnu Xibaan indi na ko ci téeméer, maanaam ci 110 ci la ko indi moom ci safxa ba. Bayhaqi indi na ko ci Dalaa'ilu Nubuwa ci xaajab juróom-benneel ba, da nga ko ci fekk ci raqamu 148, muy maanaam 147. Boo demee ci Sunanul Kubra da nga ko ca fekk, tabaarakallaahu, ci xaaju ñetteel ba ci safa maanaam 352, muy 352. Ibnu Saad indi na ko ci Tabaqaat. Xaafis Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Baari ci xaaju ñaareel ba 497 ci la ko indi. Boo demee da nga ko ci fekk ca safxa ba. Kon gis nga ko, Seyduna Omar moo ne: yow Yàlla, ñi ngi danañ def daanañ def tawassul ci sa yonantu bi, tey gisatuñ ko ci zahir, ñi ngi def tawassul ci bàyyi taxu yonantu bi. Jëmm jëla tudd am la wax ci am yonantu bi salaa salaam. Su ko defee nag bi ammi nabiyina, ci bàyyi taxu suñu yonantu bi, kooka kon ci jëmm ji la, ca daraja ja la, sa xaq ja la. Su ko defee nag yow Yàlla, Yàlla nga ñu nàndal. Ba mu ko defee rek, tabaarakallaahu, Yàlla ja taw, amatuñ benn benn jafe-jafe. Kon nag loolu day tekki ne def tawasul ci ku dul yonantu bi di nitu Yàlla dara nekkut ca, ndax Omar ibnul Xataab def na ko ci Abbas, mu nekk lu wér a wér a wér. Ah, ba gis nga sax saayir ba di Abbas ibnu Utbata di doomi Abi Lahab, ma ngi koy wax ne: bi ammi saqallahu alxijaasa wa ahlahu ashiyatan yastasqi bi shaybatihi Omar. Noonu la ko waxee, mu ne ci bàyyi tëx bi ci la Yàlla, ci darajaay suñ bàyyi tëx bi la ci la Yàlla nandalee Hijaas ak ñoñam ña ngoon gi nga xam ne ñi ngay baaw naan Omar di sàkkoo nandalu, tabaarakallaahu, ci Abbas mii di bàyyi taxu yonent bi. Ba mu ko defee Yàlla defal na ko ko. Demeet su ko defee tamit nag, kon loolu nekk na lu wér. Ah, gis nga ko, léeg-léeg sax daan nañ maral bu ñu léeg-léeg daan nañ maral ñi mujj hubbi xubba boobu tiim xabrub yonent bi, mu jàkkaarloo asamaan rek, Yàlla ji taw. Kon ñooñu def nañ tawassul ci gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, ndax dañoo génn àdduna ba pare fi ñu ko denc noonu, ñu ubbi xubba bi rek, mu jàkkaarloog asamaan si rek, ñi ñaan ca rek ca saasa ki darajaam rek, Yàlla ji sotti ndox ma, mu ngi taw. Kon loolu def tawassul la ci gannaaw bi yonent bi génnee àdduna ba pare la. Kon loolu li koy tegtale lu bëree bëree bëri la, ñi ko nangu tamit ñu bëree bëree bëri la, ñi ko nangu ci borom xam-xam yi, tabaarakallaahu, def tawassul ci yonent bi gannaaw bi mu génnee àdduna ak def tawassul ci waliyu Yàlla yi, moo xam ba ñuy dundoog bañ génnee àdduna. Loola borom xam-xam yu bari, tabaarakallaahu, nangu nañ ko. Wax naa la ko, Madina beekoor na beekoor bu tar, ñi tawat ñëw ci Sayyidatuna Aïcha ne ko soxla nañ ndox. Mu ne xool leen xabru sang bu tedd bi, ngeen fexe ba dindi xubba boobu, fenêtre bi ngeen hubbi ko rek mu jàkkaarloog asamaan si.
Ba diggante moom ak asamaan mennam téeg muy dara du ko muur, diggante bi dara doxatut fa. Mu ne bañ koy def rek, Yàlla ji taw, ñax ma sax, maanaam gëléem ya suur, nit ñëpp am lu ñu lekk. Te loolu kon def tawassul la ci gannaaw bi yonent bi génnee àdduna. Te ki leen ko digal ngi def ko mooy soxnaa yonent bi, kenn gënu koo xam hadis, muy Sayyidatuna Aïcha. Su ko defee kon nag, tabaarakallaahu, li koy saxal bari na, du jeex ci borom xam-xam yi. Tabaarakallaahu, moo tax koo ca dem ca wayam ya, ma ngay naan maa ngi xettaliku ci darajaay yonantu bi, di indi baatab jaahu ngir xam ko, xam-xam gim ci ne ak li ci xaju. Su ko defee, tawassul ci yonantu bi gannaaw bi mu génnee àdduna bari na. Li ko saxal, wax naa la ko ci xabru bi. Ku ñu tuddee Xaafis Aboubacar Bayhaqiyu mu ne loolu dagan na, dara nekkut ci def tawassul ci yonantu bi gannaaw bi mu sàngoo suuf, dara nekkut ci. Dëgg, Abu Omar nangu na ko, di borom xam-xam. Tabaarakallaahu, demeet ak ñi nga xam ne tey def nañ tawassul sax ci xaq yonantu bi ak xaq yonantu yi. Kooku ki ko njëkk a def mooy Seyduna Muhammad. Keroog bi Fatimatu bintu Asad mi yaay Aliyu génnee àdduna, ñi gasal ko xabru ba, yonantu bi gas ko mu nekk laxdu, ñi génnee suusa. Tabaarakallaahu, ca loxoom bu tedd ba la ko génnee. Ba mu paree, mu dugg ca biir xabru ba, tëdd fa ba pare. Ba mu tëddee ci la wax ne: "Allahu lazi yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun laa yamuutu, igfir li ummi Fatima binti Asadin wa laqinha xujjataha wa wassi alayha madxalaha bi xaqi nabiyika," la wax, "wal anbiyaai alladina min qabli, fa innaka arhamu rahimin," wa kabbara alayha arbaan. Su ko defee kon yonentu bi nag lii la def keroog bi Fatimatu mii, xam nga daanaka moo ko yar, mooy yaay Ali ibnu Abi Talib, ndax ku yaatu ci kër jigéen la fa yaatal. Jigéen gi nag yaataloon ko ci kër Abu Talib, ji ko njekk goo xam ne du ko fàtte, ndax ab taalibe ñaareel duy fàtte yaayi ndonga daaraam fam jaar ak moom ak baay ja. Ji nga gis mu dem ba tuddee ko doom, yëkkati ay teraanga di ko defal, yàgg nañ koo def ci daara yi. Moo tax kii tamit soxna si teraanga jim ji yonantu bi, yonantu fàttewut ko, ko xam ngor la, du fàtte mukk njekk. Mu topp ko di ko teral ba soxna si génn àdduna, mu desel ko benn teraanga, dem gas xabru ba ci loxoom, génnee suusa, tëdd ci biir ba pare, ñaan ñaan gi ne: "Yow Yàlla, yaay kiy dund te doo dee mukk, ku dul yow dana dund dana dee. Maa ngi lay ñaan, yow mi dul dee, Yàlla nga jéggal sama yaay di Fatima bintu Asad, Yàlla nga ko sa aw layam bu ko malaaka yi laajee, Yàlla nga yaatal tàbbiwaayam bi di bàmmeelam, Yàlla nga ma ko defal ci xaq ci darajaay sa yonantu bi di man ak darajaay yonantu yi ma jiitu woon yépp, min Aadama ila Seydina Isa." Lii la kon yonantu def na tawassul ci yonantu ya ko jiitu woon te ñooña denc nañ leen ba pare, def tawassul ci moom.